Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Dama ko yanu. Waaw, ñu photo ba pare. Ma sax ma ne ma ñu ngi taxawee nii foofu baax na fi ne nii voilà. Saa yi même tuuti ba poussé tuuti. May sa aaw bi anam aaw bi aaw bi. Nice, ñëw leen, ñëw leen, ñëw leen.
Waaye nag faa ngeen may leen espace boo xamante ne dañ koy jàll quoi, par rapport ak sànq quoi. Madame, madame, ngeen jàpp si rek espace bi quoi. Mën ngeen doxaale si ginnaaw rek may espace rek quoi.
Waaw, mbégte rek tey, bisu mbégte la. Waaw, bisu mbégte la rek tey moom, lu mu laaj ñu def ko. Li ma waxoon sànq rek, jigéen dañ koy teral, te lu ñu am rek dañu koy def suñu bis, rawatina nag gan bi ñu Yàlla def, ndax ñun waaw aduna yëpp kontaan ci. Kon nag bu ñu dundee ba màgg ba mën a am gan bu ñëwee, dañ koy ganale. Waaw, fii li ma waxoon sànq rek, donc tey bisu artistes yi la. Donc fii guddi di nga fi gis ku ne. Gaa yaa ngi ñëw, gaa yaa ngi woote nànk-nànk. Galasa ngi noonu ci ginnaaw, moom it di ndaanaan, ñëpp xam ko. Donc comme tey moom artistes yi ñoo xewle, artistes yi. Donc fii guddi di ngeen gis lu ne bu neexee Yàlla. Waaw, non, li ma koy wax rek mooy wax naa ko kontaan ci moom bu baax. Waaw, je t'aime, ah, I love you, mi fee yaay aawo, yaay ñaareel, yaay ñetteel, yaay ñeenteel. Yaa ma ko wax loo de. Yaa sama loxo bi nga kepp.
Xoolal man liggéey, jërëjëf, wàcc leen, borom tool ñëw na. Maysa dinaa la wayal way ko maa ko man li lépp sama ko waral. Xoolal liggéeyu nday pikir la ci doom doos ba yegg si na. Ah aawo Maysa ba mu neex ma kenn du ma téye. Sa yaay liggéey lii, xoolal sa yaay liggéey lii, xoolal yaay seeni bekkaay way bi doom la li lépp sama ya ko waral. Xoolal liggéeyu nday pikir la ci doom doos ba yegg si na. Sëy lamb la nday koy.
Lekk leen ba suur. Maa la wax loolu.